Jërëjëf mbokk yi amee internet du ñuy suivre à travers Zarak Vision. Mbokk yi, amaan mbégte ak kontaante bu baax a baax ci yéen, comme ni ñu koy defee saa su ne ñun ak yéen. Tey nag ñu ñëw fi nga xam ne moom mooy Géejawaay, ñëw seet si jeune espoir boo xam ne yaakaar naa ci làmb la bokk, nekkoon ci làmb, commencé ci def ay preuve am. Ku ne xam Douglas ci làmb, def na ay performance am, wane na boppam ci làmb. Làmb nag liñ naan cat bu rayul rek day semmal. Suñ borom def mu am dog-dog, ndog-ndog boo xam ne ci wér-gi yaramam la. Yàlla defoon mu nekk ci di ci faju ba gis nañ ki nga xam ne moom moo jiite CNG bi, muy président Malick Ngom, ñëw na fi seet si ko. Waaye ginnaaw ba loolu jàllee, yaakaar naa faj gi am na foo xam ne yaakaar naa moom dafay def ba mën ba yem, mais am na foo xam ne nit ñi faaw ñu jàppale ko fa. Te nit la boo xam ne yaakaar naa xale bu yaru la, te xale la boo xam ne saa yu ñëwoon ci làmb, bu bëree mu neex, bu tuusee mu neex. Tey nag ñu seet si ko ci weeru koor gi, saxru Ramadan mubarak, bëgg a waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy wér-gi yaramam, waaye bëgg a waxtaan ak moom ci nit ñi fu ñu toll ci moom, parce que en ce moment fi mu toll nii buggul sax génn. Man maa ko forcé ne ko da ngay wax far force, imposé ko. Dama koy nuyu, di ko béggee, di ko bàyyi mu nuyu mbokki amee internet Zarak Vision. Douglas, maa lay nuyu di la siyaar.
Waaw, Mame Fallou, maa lay fay di la siyaar, di nuyu waa àdduna, di nuyu ñëpp. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, di julli ci salaa salaam, di sant suma ñaari waajur, di nuyu waa Géejawaay, di nuyu waa Jide Caare ko yëpp tamit. Waaw, di la siyaar, di la màggal lu bari. Waaw, di wax ñëpp bon Ramadan. Waaw, di ziar ñëpp, di màggal ñëpp daal. Waaw.
Macha Allah. Ginnaaw ba ndog-ndog bi dalee la, tey gis nañ ñu ci bari yi ñu ci doon wax. Président Malick Ngom yaakaar naa ñëw na fi seet.
Waaw, président Malick Ngom, waaw, seet si na ma ba ma nekkee hôpital principal. Seet si na ma, xam nga. Waaw, gars yi daal taxawu nañ ma ko waa, surtout suma gars yu may àndal ak mbokk yeeg, xam nga, sama waa koñ, gars yi daal bàyyiwuñ ma benn yoon quoi. Bien vrai que affaire yi métti woon na, mais sant Yàlla quoi. Waaw, sant Yàlla bu baax, parce que boo déggee affaire yi, xam nga, bu fekkee affaire yi bëriwul sax ay wax yu bëri nii wala gisoo ay publication yu bëri, c'est grâce à ñi nga xam ne ñoom lay àndal ak ñi nga xam ne ñoom laa nekkal. Ñoom ñoo def taxawaay boobu noonu ba jootuma fenn wala kenn dégguma si lenn quoi. Waaw, affaire yi métti na trop nag, mais ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, parce que ñu ngi commencé am féex tuuti tuuti. Bien vrai que am na ay complications yu si nekk ba léegi, mais ñi ngi sant Yàlla ba léegi quoi, parce que instant bi am na niveau bu ñu tolloon, am na niveau boo xam ne dépassé nañ ko, te instant bi nii ñu ngi ciy gis suñu bopp ndànk-ndànk. Bien vrai que nag métti na quoi, mais ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, waaw.
Blessure bi lu mu la dukkee woon, yaakaar naa après dafa mujj am opération.
Waaw, opération la, parce que dama gaañoon ba may préparer sama combat le 10 novembre, journée Assane Ndiaye Baol production, ma combat man ak Sentel, ci laa gaañoon musculation quoi. Par la suite nag ci lañ ma opéré mois de décembre. Mais gis nga boobu ba léegi nii may wax ak yow, maa ngi nii mënaguma dox ak samay tànk normal, ba léegi ay beega laay doxee quoi. Waaw, mais sant Yàlla bu baax a baax. Ba may dal nag, jàppee moo woon ne affaire bu garaaw la quoi, parce que ci entraînement la ma dalee, ma ne non, ça va passer, que ni lii juste benn douleur la rek, day passer quoi. Après par la suite nag ci la dem ba après mënatuma dox normal, mënuma sigi normal quoi. Ci laa dem hôpital principal, après gars yi ne ma dañ may opéré. Semaine bi stop ci lañ ma opéré quoi. Waaw, mais sant Yàlla bu baax daal, waaw.
Opération xam nañ ne doon lu yomb, xaalis moo koy def. Tey ginnaaw bi la say àndandoo, say am di jàmm taxawoo, tey ñan ñu gis ne ñoo lay jàppale ñu nekk ci dëkk bi di ay autorité?
Non, fa dëgg Yàlla moom, non, benn autorité jàppale.
Kenn ñëwagul pour
Fa dëgg Yàlla, bu weesoo suma xarit yi ma lay wax nii ak suma gaay yi nga xam ne ñoom lay àndal ak sumay mbokk, à part président Malick Ngom ak Kanji production. Waaw, grand Kanji production moom tamit def na ci participation, xam nga, def na ci ay jéego quoi, def na ci lu rafet, xam nga, conseil yeeg lépp mooy loolu quoi. Mais li ci des moom, ah non, gisuma si dara de, fa dëgg Yàlla, alhamdulilah.
Macha Allah. Géejawaay ngeen am fi ku mel ne monument Lirou Diane, tey déggoo nga ceeg moom ci mbir bi?
Waaw, liiru ba may presque liiru ba may dégganteeg moom, parce que daf ma dugal statut quoi. Veñ ne semaine combat bi mu dugal ma statut, ñu ne ko booy bi dafa gaañu quoi, booy bi du bëree. Après par la suite ba ma yegsee sama gaale, dama jóge hôpital yegg sama gaale, mu woo ma téléphone, mu ne ma: "Champion, damaa dégg naa gaañu." Man quoi damaa gaañu. Tombé boobu tamit boo dafa waroon fekk mu dem voyage, dafa waroon dem Côte d'Ivoire su ma juumul. Après nag ci loolu nañ ko doon déggante nag, mais à chaque fois bu ñu déggantee mi ngi may envoyé message di ma nemmeeku. Ku mel ni Alioune Seye 2 tamit mi ngi koy def quoi, ak yeneen champion ku mel ni Papa Thiam mi nga xam ne moom laa bokkal écrit sama école, waa école de lutte Langsane Papa Kane. Ku mel ni coach Bas moom, aw ma fayam quoi. Ñii dégg naa leen, ñii gisuma leen, mu mel ni Boy Thiam, même ñi nga xam ne gisuma leen sax dégg naa leen quoi. Fa dëgg Yàlla ay réparé yenn boy yu bari Su ma limee damay juum. Ku ci nekk def na déplacement ñëw fi. Duñ toog semaine boo xam ne duñ fi ñëw quoi. Yaa ngi nii Fallou, mooy loolu ñu ngi doon déggante. Maa ngi gis sa vidéo boo xam ne def nga ko keroog di ci wax. Xam nga, te loolu noonu yëpp yëpp ci xeetu jàppale la bokk. Xam nga, te loolu yëpp gars yi taxawu nañ ma si. Moo tax man daal li may wax rek, sant naa Yàlla bu baax quoi. Métti na nag, mais sant nañ Yàlla bu baax parce que gars yëpp teew nañu quoi. Taxawu nañu, taxaw nañ fi ñu war a taxawee. Moo tax jootu wuñu fenn. Même bu fekkoon am nañ lu ñu métti sax wala am na loo xam ne gisuñu ko, nit ñi gars yi taxawoo dalal na suñu xel ba que ni lépp loo xam te ni ñu ngi koy daj ci feebar bi rek, gars yi ñu ngi koy bokk ak ñun quoi, waaw.
Macha Allah, am na loo xam ne du yow yaa koy sàkku, parce que nit am na fu muy toll, yaakaar naa nit ñi ñoo xam ne kii soxla na lii, ñu ñëw jàppale ko ci côté boobu noonu. Tey est-ce que Douglas fi mu toll nii mi ngi xaar gars yi ñëw jàppale ko? Parce que wér-gi-yaram dina am, bien vrai que, mais dina am loo xamante ne si da nga koy bëgg di continuer ci sa sport, te xaaral nga lool ci kanam.
Waaw, loolu moom dëgg la quoi. Loolu moom dëgg la fa dëgg Yàlla, parce que comme ni ma koy waxee rek, gars yi ba léegi may wax ak yow nii, parfois sama mère, maag sama mère moom li ma ëpp li may waxal sax sama mère laa ëpp li may waxtaanal ak suma feebar ak yooyu noonu, parce que moom moo gën a jege ci man te moom moo gën a yey. Parfois dina am affaire yoo xam ne dina métti trop, mais sant Yàlla, comme ni ma ko waxee rek, sant Yàlla quoi, parce que génn ñu di dem fenn wala di def lenn loo xamante ni nii amaana ëllëg si biir nit mën nañ cee génn dañ ci xas wala diñ ci def dara, parce que à chaque fois bu ñuy xalaat tey dafa am, mais suba tamit dafa jar a sóoraale quoi. Di sant nag ñëpp, maa ngi sant ñëpp fa dëgg Yàlla, sant naa ñëpp. Gars yi bàyyiwuñ ma benn yoon quoi. Waaw, bàyyiwuñ ma benn yoon, wallahi azim, waaw.
Fi mu toll yaa ngi topp say traitement?
Waaw, maa ngi topp samay traitement ndax maa ngi def kinésithérapie. Maa ngi koy def chaque 2 jours. Dinaa dem deux fois ci semaine bi wala trois fois parfois ci semaine bi. Waaw, maa ngi koy def quoi, mais mooy loolu daal, waaw.
Mais instant bi beeke bi mënoo ko teg noonu di doxal tànk yi?
Beeke su ma ko tegee mënu ma cee dox dox bu sori quoi. Su ma ko tegee tamit mënu ma cee dox dox bu sori. Mais su ma nekkee sama biir gaale dañ may exiger naa koy teg di dox ndànk-ndànk, mais dox bi dafa yéex quoi. Mais nee nañ ma incha Allah dina bàyyi, jarul yaa xam dinaa def ndànk-ndànk rek. Waaye mais sant Yàlla, sant Yàlla bu baax.
Lii bu la dalee nga nekk jeune nekkoon ci làmb di toog gis làmb ni muy doxee, nan ngay yëg?
Waaw, da ngay am peut-être di nga toog da nga am lu la métti quoi, mais loo am lu la métti, am lu la métti, da nga xam ne lii nattu la boo xam ne ni Yàlla moo la ko teg. Da nga koy sant Yàlla parce que tey ba may toog di waaj combat, maa ngi programme ay combat yu bari saison bi nii. Maa doon wax au moins combat bi su ma jugee dinaa bëri ay trois combats ci saison bi wala dinaa bëri quatre combats ci saison bi ren, parce que alir bi ma jugee, parce que ma jugee ci combat man ak Fils de Mbaye Guèye, coow bi am neneen nu mu demee, coow li gën a bëri, mobilisation bi gën a bëri, gars yi doon jàppale gën a bëri, gars yi nga xam ne ñoom ñoo laa dëkkal, gars yi ku ci nekk lenn lañ la sas mooy papa nekk ci li nga war a nekk, mooy entraînement. Lépp loo xamante ni warloon nañ ko ak yow dinañ ko def. Moo tax man su ma toogee xalaat sama lamb, du ma xalaat ni am naa ci lu ma métti quoi, parce que ñu ma war a teewal ñëpp ñu ngi may teewal, moo xam financièrement, ñi nga xam ne ci xalaat la, xam nga ñi nga xam ci ay déplacement la wala ay boole ak nit, ñëpp ñu ngi koy def. Kon man awma fay waa koñ bi quoi, parce que lépp lu ma doon tey rek Yàlla ak ñoom la quoi, waaw.
Géejawaay mënoo fi dugg ba génn parce que Géejawaay caaro yi ñoo la seq te waxoo Balla Gaye numéro 2. Est-ce que bi affaire bi amee déggoo nga ak moom ci action bi?
Non, déggante ma ak Balla Gaye, non, déggante.
Lenn loolu lié ak moom?
Balla Gaye, non, dara lié wu ma ak moom fa dëgg Yàlla. Bien vrai que nag mooy sunu mag, mooy sunu emblème, moom mooy sunu doole ñun, parce que Géejawaay boo génnee balaa nga buñ la laajee fan ngay dëkk sax, la li sa fierté mooy que ni man Géejawaay laa dëkk parce que Balla Gaye tax. Waaw, loolu mooy suñu fierté. Mais fa dëgg Yàlla man ak moom mooy loolu, amuñu benn kii bi quoi, affinité bi nga xam ne ni mooy loolu noonu. Bien vrai que nag xam naa ko nii, mais amuñu affinité boobu noonu quoi. Waaw.
Macha Allah. Lan ngay wax ñi seetaan Douglas ak ñi bëgg a jàppale Douglas te amuñu fu ñu mën a jaar pour jàppale Douglas? Parce que am na ñoo xam ne xëy na bu ñu seetaanee image bi dinañ bëgg a jàppale Douglas te tamit dinañ bëgg fu ñu jaar pour jàppale ko, mais duñ ko xam. Lan nga leen di wax? Bu dee am na numéro boo mën a joxe pour ñu mën a jaar ci, ndax nu ko zaalika ñu nangul la ko, bu dee tamit mënul nekk nga wax leen fu ñu mën a jaaree pour jàppale.
Waaw, jàpp naa ne moom ay numéro moom dëgg Yàlla xam rek affaire bi mënu ma kaa kii quoi, parce que xam rek comme li may wax à chaque fois dafay am loo xamante ni bu ko samay nit déggee parfois duñ ko rafetlu, parce que moom moo am sama feew benn vidéo buñ ma defaraloon ne dañ may defaral ket, parce que man yéex naa jot ci vidéo bi, parce que bien vrai que affaire bi am métti na ma, mais su ma toogee sama yaay def naan ma lii mënoo ci dara quoi, parce que ku ci nekk ak bëgg-bëggam ak yéene bu mu am ci yow.
Amaana noonu lañ gisee ni ñoom noonu lañ la war a mën a jàppale, moo tax ñu def loolu noonu. Moo tax xam nga rek man moom, ah, fa dëgg yàlla, du ma wax kaa leen dimbali ma quoi, mais tamit ku ma dimbali damay jël quoi. Ku ma dimbali damay jël parce que parfois dina métti, mais parfois dañuy sant yàlla parce que yàllaa ngi fépp quoi. Waaw, te wéet gore wéetali ko gore, te kenn mësu ñoo dégg si dara. Te tey tamit duñ toog ba heure bi tamit mu métti, ñu bëgg toog di dégg def noo xam ne nii en cas ëllëg mooy loolu quoi. Waaw, mooy loolu daal.
Man jox nga ma ndigal pour ma joxe sa numéro.
Waaw, jox naa la ndigal, waaw.
Macha Allah.
Waaw, jox naa la ndigal.
Macha Allah, Jo, noonu la demee. Jo, xale bi munul ñàkk ñu wax ak moom, munul ñàkk ñu ñëw seet si ko pour waxtaan ak moom, parce que wax naa leen ko, lii nekkul loo xam ne moom lu mu namm la, nekkul loo xamante ne si moom moo ko demandé ci ñun. Ñun ñoo xool ne ñun ak moom ñoo bokk dëkkuwaay bi, ñun ak moom ñoo bokk mission bi nga xamante ne foofu lañ nekk. Parce que tey gis nga àdduna ñaari ñi moo fi nekk, àdduna mbégte moo fi nekk ak naqar ñoo fi nekk, te saa su ne bu ñëwee dañ koy àndee. Te moom nit la boo xam ne nekkul ni day victimiser wu, parce que lii mu dal am na ñoo xam ne tey dal na leen, ñi ngi manifesté woo nu ne. Te li ko dal nekkul, wax naa leen, nekkul loo xam ne lu ndaw la. Bu ngeen ko gisee nii mu toog, njàmbaaram ak jomam moo tax muy doxee nii. Mais ku xam Douglas bu njëkk xam ko tey, di nga xam ne li ko dal nii metti na quoi. Mais doonul loo xam ne boo déggee ci ni mu waxee ci ay kàddoom, doonul nit boo xamante ni si tey nit la boo war a xam ne day toog di victimiser wu, di wane ni nañ ko jàppale. Mais tey li mu wax dëgg la, du wax kenn nañ ko jàppale, mais ku ñëw jàppale ko mu jël. Parce que nit koo xam ne da nga doon dox say ñaari tànk di bëre, xale bu mën a bëre, macha Allahu rabbi, tey dem ba yor ñaari bekk di doxee neexul ci xol. Te moom yaakaar naa moom mooy ki nga xam ne tey seen famille war na fa mën a porter drapeau bi yóbbu leen fu sore sori. Te am na ñuy topp ci moom, yaakaar nañ ci moom bu baax a baax a baax. Moo tax tey lii nii lu ñu war la ñu def ko, suñu wareef la, parce que dañ koy defalee ay yeneen mbër. Bib Diop suñu frère la, moom it lu mel nii moom moo ko dal. Xam naa bu ñu jógee ci Douglas dinañ ko seeti. Alioune Seye 2 bi mu wax léegi-léegi fa lañ jógee ñëw ci moom, moom it wax na ci moom ay kàddu yu rafet. Kon Lirou Diane monument la boo xam ne muy Géejawaay. Balla Gaye 2 en ce moment mu ngi INSEPS Paris, mais dina seetaan vidéo bu ko seetaanee, kii sa rakk la, sa frère la, Géejawaay la nekk, te war nga ci dugal sa loxo pour jàppale ko bu baax a baax. Ak képp koo xam ne yaa ngi autorité nekk Géejawaay, nañ ñëw ñu jàppale Douglas bu baax a baax a baax. Numéro am nag dama koy joxe parce que nit ñi yaakaar naa bu ñu lay jàppale tey mën nañoo bañ a woo Fallou Tall, parce que man amuñ ci benn intérêt, mais ñi nga xam ne ñoom ñooy jël numéro bi nañ ko jàppale bu baax a baax a baax a baax. Numéro Douglas moom mooy 78 010 98 13, 78 010 98 13. Encore une fois, ku ko woo di nga ko jot, moom ngay jot direct. Ngal la yéen ñi nga xam ne ñoom ñooy suivre Zarak Vision, nañ jàppale Douglas bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñi nga xam ne xeebuñu 1000, xeebuñu 200, xeebuñu 2000, képp koo xam ne yor nga numéro bi, boo ko woowee loo ko ci mën a wéef nga wéef ko, jàppale ko, parce que xale bi dafa war a duggaat ci làmb, dafa war a continuer waat ay activité am. Lii moo taxoon ñu seet si ko, yàgg nañ ko bëgg nag, mais xëy na mission bi ak sunuy tërërër yi moo ñu ko mayul woon. Mais tey ñëw nañ pour waxtaan ak moom, te nii ñu waxtaanee ak moom dañoo bëgg buñ fi jógee mu gis ci boppam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, incha Allahu rabbi. Am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax. Looy tàggatoo?
Waaw Fallou, di wax ni maa ngi gërëm waa koñ bi yëpp. Waaw, di ñaanal suma yaay, di ñaanal sumay xarit yi nga xam ne ñoom lay àndal. Xam nga waa Team Faga bi, sama gaay yi noonu, mention spéciale. Billaahi, maa ngi sant bu baax a baax, di sant sumay nijaay, di sant ñëpp daal, di sant waa staff technique Douglas, parce que ñoom tamit def nañ ci lu bari quoi. Di sant aussi sama benn copain boo xam te ni moom tamit mën naa ni feebar bu fekkoon 100% la, mën naa ne 50% wala 80% def na ci, mooy Iliman Ndiaye quoi. Sant naa ko bu baax a baax, di ko gërëm bu baax, di gërëm ay magam ak ay raxam, maa ngi di sant bu baax a baax, di gërëm waa koñ bi yëpp nag, parce que ñëpp ñoo ko bokk ak man quoi. Mbokk yi tamit xam nga ñoom tamit mention spéciale. Kontaan naa si ñëpp, kontaan naa si ñëpp. Di siyaare waale aussi waa café gi tamit, sama gars yi, man ak ñoom 4 ans léegi, chaque at man fii laay toog. Billaay walaay taalaay, mën naa fréquenter fu nekk nag, mais chaque weeru koor bu ñëwee fii laa koy passé quoi. Damay bàyyi sama gaale bu heure ndogu jot ma dem sama gaale door a ndogu ji. Ñoom tamit maa ngi di sant ñoom tamit, parce que ñuy def affaire bu rafet, ñoom ak waa mbedd bu mag ak yenn gars yëpp. Maa leen di sant, di leen gërëm, di gërëm waa Baxdaad yëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaanal aussi suma benn suma grand Pape Thiam, maa ngi koy ñaanal ndam, moom tamit borom xol bu rafet la. Di ñaanal sama boy yi nekk école de lutte sama papa kan yëpp, maa ngi leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm. Waaye Géejawaay yëpp daal maa ngi leen di ñaanal, ñi am combat yëpp yàlla na leen yàlla may ndam.
Waaw, di wax ni kontaan naa si ñëpp.
Macha Allah.
Waaw, xol bu sedd rek laay waxee nag quoi, parce que munu ma wax quoi, wax bu bari bi ne, mais sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp.
Macha Allah.
Waaw.
Jaajëf, noonu la demee. Moom it am nañ mbégte ak kontaante ci moom, mais ni ñu koy waxee rek, képp koo xam ne Fallou Tall am na cër ci yow, maa ngi lay ñaan nga ñëw jàppaleel ma Douglas mii ak côté boo ko mën a jàppalee nga jàppalee ko suñu borom dimbali ko ba mu nekkaat ci ay activité am. Jo moom la ñu àndaloon, moo nekkoon ci cadrage bi. Am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax. Jaajëf gars yi,